Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Yéen ñi nga xam ne yéenay ànd ak ñun di nu seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sunu toogaay bi ñu toog ci wetu Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadou Mourtada, président fondateur université Cheikh Ahmadou Bamba, am yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci bokki jullit yi nga xam ne dañoo nekk ci biti te seen yéene ak seen yitte yépp liggéeyal Serigne Touba rek a ci nekk. Muy liggéey bu Cheikh Mamadou Mourtada dooroon, mu di ko wéyal, waaye xat-xatu jamono ak tolluwaayu jamono ak programme bu chargé, waaye Serigne Mamor amoon na yéene jataay bii ñuy amal ca Montpellier di 40 at yi ñuy fàttaliku daayira Massalikul Jinaan bi nga xam ne liggéeyu France yépp fa la dooree. Ñoom ñëpp ñu dajaloo, muy les Mourides, fédération des Mourides de France ak sud bi yëpp dajaloo ngir ànd ak daayira Massalikul Jinaan bu Montpellier ngir gën a dundalaat ak yaatal liggéey bi. Te loolu it mooy li nga xam ne moom la mës a wax: ñëpp nañu booloo, àndandoo, di xàccandoo, di dóorandoo. Kon bu ngeen dajaloo yéen ñëpp am yéene, kon du mun lu dul yëkkati ay kàddu ngeen xam ne bu ko jotom mayoon, moom mooy ñëw taxawul leen seen bés yooyu yëpp. Waaye calendrier bi xat na, ndax bu dul génn gi muy génn ca bitim réew it, programme bi nekk ci biir dëkk bii rek yaatu lool. Bu demul Bawol, ma ngay dem Kajoor wala mu ngay dem Saalum, te li koy yëkkati lenn rek la: teg xeeru juma wala ubbi juma, teg xeeru école wala ubbi école, wala teg xeeru centre de formation wala ubbi centre de formation. Yooyu nag moo xat ba nga xam ne mu am yéene yëkkati ay kàddu jëmale ko ci waa Montpellier ak daayira Masalikul Jinaan bi nga xam ne seen 40 at la ñuy feete. Kon dañuy jox kàddu gi rek kii di Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada, di fondateur bu université Cheikh Ahmad Bamba, ñu jottali ko bokk yi ñuy bàyyi xel yépp.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a nekk Montpellier te tënk ko ci fédération boobu nekk bu sud bi wala yéen fédération bu France bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, tàmbalee ko ci sëñ Abdoulaye Seck Montpellier, mu jot di ko nuyu, mu jottali ñu nuyoo bi mboolem ñi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bi ci foofu nga xam ne mooy dëkk bi. Ni ngeen ko waxee tamit loolu la. Waa ñoom wax nañu ne ñu ngi bëgg a nekk ci 40eelu at boo xam ne ba ñu sosee foofu ba léegi foofu la toll. Waaw, defe naa 40 at nag lu ko am di yokku, kon loola yaakaar naa ne dëgër ga jot na, ndax wax na ñu bari sax ci dañuy wax ne ci yonent yi sax dañ daan bàyyi ci ñi seen 40eelu at lañ leen di sase mission yi mu leen daan jox. Kon foofu la nit di gën a nit rek ci lay dëgëre. Kon nag bu fekkee ne yéen tamit yéen a ngi ci lu baax di ko sos, muy jafe, te xam naa ne boobaag léegi jafe woon na, ngeen nekk ci ba léegi si muy gën di jëm kanam. Kon loolu te muy lu baax rek, kon lu wér la, lu wér la, ndaxte nekk ci barab yooyu nga xam ne deesut ko tuddee dëgg la lislaam sax ne muy définir barabu lislaam du ca génn ña fa nekk di ay jullit, waaye nit ki jullit bu nekk fu mu nekk man faa def yëfam lislaam moom foofu pour moom barabam la. Waaye nag ci ni gisee nit nag dafa mel ne réew ma du réew moo xam ne danañ na réewum lislaam la. Kon ña ndax ña fa ëpp xëy na loolu. Kon nag yéen su ngeen ñaar beneen bi tamit yéen dëkku leen fa, ngeen dëkk fii, jóge fii, bàyyi seen njaboot, bàyyi seen bokk, bàyyi seen lépp, ñëw dem foofa dafa sàkku lu seeni liggéey ngir seeni njaboot. Waaye ba ngeen demee ba foofu itam ngeen jël, dafa mel ne da ngeen a jël sax la leen taxul, lañ jàpp ne moo leen taxoon a jóg, mooy lu leen Taxawul seen njaboot, far nekk ci liggéey loo xam ne seen diggante ak ëllëg la, te jaare ko ci Sëñ Touba. Dafa mel ne kon kooku yéen mosu leen a perdre temps foofu. Kon bu ngeen ci nekkee ba léegi, jafe-jafe yoo xam ne danañ xam ne wóor ne am na, ndax ni mu demee la, waaye kon ngeen di jànkonte ak moom ba egg fii tey, ba nga xam ne jàpp nañ ne léegi dëgër na. Kon ngeen bëgg nag barab yu ngeen, barab bu nu ngeen ko gën a dëgërale, wut fa seen yëfi bopp, ndax lu ci bari ci xam nañ ci dara. Bu ngeen masee dëkki tubaab yi, léeg-léeg nga bëgg am sax sa ndaje yow, sa ndaje diine day jafe. Waaw, ba noppi itam muy yéen ñoo xam ne da ngeen faa demoon ngeen di liggéey, dem ba xalaat ne def fa loo xam ne ne ko sëñ Mourtada daan waxee, barabu lislaam la, muy barab boo xam ne loo ngeen fay def lépp loo ci loolu la jëm, mooy yar fa ay xale, daje fa ngir seen diine, waaye itam man fay jàppalante. Loolu lépp mu nekk mu ëmb barab bi. Kon yéen la fa mel ne fu ngeen mën di nekk, yéen am ngeen lu ngeen bàyyi, lu ngeen di téye, loo xam ne loola mooy li am solo. Nga xam ne dafa mel ne la leen yëkkati woon sax da ngeen ko bokk rek, waaye li leen tax fa ngeen jëm mooy seen diggante al Yàlla ëllëg, te loolu ngeen jaar ko ci Sëñ Tuubaa. Kon dafa mel ne li ngeen di def xam ngeen ko. Kon nag ñun tamit suñu melee ne dañuy sàkku ci ñun léeg-léeg di fa ñëw, wala léeg-léeg lu ngeen di dugg dugal ñu ca, loolu tamit ñu ngi leen ci sant bu baax, ndax mbir mi nag ñun moomuñu ko, Sëñ Tuubaa la, maag yéen a ci yem rek. Sëñ Tuubaa it moo liggéeyal Yàlla ak yonentam ba am ca lam ca am, bëgg wëlbatiku nag nun ñi nga xam ne jotiwun fenn, mu wan nu buntum ne wan bu ngeen mënta accès yi tamit di leen xool rek. Waaw, jël leen seen kanam jublu fa leen fa di xool rek, bu yàggee loolu dana dugg ci yéen. Loolu itam lañ gis. Kon yéen itam ñu ngi leen sant ci loolu ngeen nu ci dugal ba lu ngeen ci dugg di ñu ko wax, ndax loolu tamit moom la sëñ Mourtada doon doxee. Sëñ Mourtada doomi sëñ Tuubaa la, wante defe naa mosul ñëw foofu wala mu xalaat lenn lan loo xam ne lu jëm ci boppam la, mosu ko def. Xanaa kay day ñëw sax luñ ci tàmbali mu jël alalam def ca ngir won leen ne leen yëf yi mbir la moo xam ne kenn ku ne sa yëfi bopp la. Loolu la seqoon ak yooyu. Moo tax nag barab yi nga xam ne mooy barab yi nga xam ne moom la leen di digal, su ngeen jógee ne da ngeen ko bëgg a, da ngeen cee bëgg a nekk di ci soññ seen bopp, ñun tam danañ ci sawar. Waaw, ndax kenn ku ci nekk loo ci def sa bopp rek nga ko defal. Kon daal ñi ngi am mbégte di ci soññu ñëpp ci loolu nga xam ne moom ngeen bëgg a samp, wala samp ngeen ko ba noppi sax, waaye da ngeen ko bën a gën a dëgëralaat. Dëgëralaat gi mooy yéen ñëpp ngeen ànd ci dajale nga ne fédération boobu rëy na. Ginnaaw loolu ñu ngi ci profité sax di bàyyiwaale, nuyuwaale xel waa Marseille, sëñ Aliou Guèye ñoom ak sëñ Seck ñoom, nga xam ne xam nañ liggéey bu am solo bañ fay def. Waaye gis nañ ne liggéey bi yëpp yéen ñëpp yéen a ko seq. Liggéey boobu nga xam ne nag fu ci barab bu ci nekk tur waa fa nekk rek, waaye liggéey bi yéen a ko bokk. Loolu ngeen gën coo koo jàppante noonu, ndax day gën a yombal rek. Waaye bu ku ne beroo sax di def la ngay am, da nga ko bëgg, mën naa sotti sax xëy na, waaye ngeen ànd def lenn ba loola noppi ngeen jàllaat ca la ca des, ndax lépp benn bi kenn kenn rek tax ngeen koy def, muy sëñ Tuubaa, te sëñ Tuubaa léppam Yàlla la. Kon dafa mel ne yëf yi jërul pàcc pàcc la, ku ne di jaar fenn kay jaar fa ci des. Nu it li leen booleeg ñun du suñu yëf. Waaw, soxlawuñu lenn loo xam ne lu ñu jariñoo la ñun ci yéen, lu dul ngeen di liggéey boole nu ci, jàpp ne dara lañ ci ba tax ngeen xëcc ñu dugal ñu ci liggéey bi. Xanaa ñun koy li ñu ñaan fexe ba loolu ngeen ñu dugal ñu ànd ci ak yéen àndin woo xam ne buñ ci duggee duñ ci génn. Te génn gi nag mooy nga dugal ci lu ci bokkul rek. Waaw, te loolu ñun duñ ci bokk. Waaw, li ñuy def daal mooy seq ñoo ak yéen alal, seq ñoo ak yéen daraja. Xam nañ ne li ngeen defit xam ngeen ko bu baax. Waaw, ndax kenn kenn ngeen di liggéeyal, kooku itam kenn la doon liggéeyal mu Yàlla, boole Yàlla ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel, mu di ñu indil, di ñu leeralal. Kon yëf yi foofu rek la ñett, foofu rek la tënku. Kon nag ñu ngi leen ci ñaanal, di ñaan Yàlla, di ñaan ñëpp rek, lépp loo xam ne rek luñ ci taxawaay bu ci nit mën a def la ci seen biir, ngeen gën ko yokk ba barab bi itam ngeen xam ne barab bu yëpp barab seen barab la yéen ñëpp. Dëkk yi bu wootee tamit barab bi fu mën a nekk rek seen barab la. Kon daal ñu ngi leen di gën a soññ bu baax. Mu ngi nuyu taalibe ya fa nekk yëpp nag, ñu ko jaarale ci sëñ Ablaye Seck. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatulah.